Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Xaalis bii ma lay jox neexaluma la ci, da ngay bëgg nga jël, bëggoo ko nga ba. Waaye boo ko jëlee mu neex Yàlla mu naqari Yàlla, kenn du la teree am.
Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, médecin bi nag daa di génn wax Aas lu doy waar lu yéeme loolu, xamal ko nag ni ko sa rakk ji dafa ëmb. Mu nekk nag mbir mu yéeme lool. Aas nag tiit ci saase, daal di ñaqtooy xepp, jommi nag, affaire bi jaaxal ko lool, ndax nag musiba bu rëy rëy daal dina koy gane te xamul nag fan la ko mën a waxee. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, Aas nag tiit ànd ak njàqare lool. Toog na lu war a mat 5 minute waxul benn yoon, ndax nag tiitaange gim àndal mu doon lu doy waar lool. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am, Aas ni médecin bi nag lii lan moo ciy pexe? Médecin bi nag daal di xamal Aas ni ko lii amuñu ci benn pexe, ndax nag mbir mi dafa daal di sérieux, ndax nag soxna si bu semaine bii jeexee ci lay am 3 mois. Kon nag ëmb bii daal di koy dindi risque bu mag a mag la, bàyyi ko nii moo gën, ndax nag lépp loo ci def mën nga jël risque bu rëy a rëy te sa rakk bii mën na cee ñàkk bakkanam. Aas nag daldi ànd ak jomi lool, ndax nag mbir mi doy na waar lool, ndax nag sàkku sa rakk rekk lu ko gën a doy waar amul, waaye nag nga dem ba àgg ci mu doon ëmb, loolu nag doon na lu doy waar lool. Ci noonu nag Aas nag ànd ak njaaxle nag, xamul lu muy wax. Ci la wax médecin bi bindal ko ay ordonnance rek, waaye bu mu doon ordonnance boo xamante ni lu jëm ci wàllu ëmb la, ndax fii mu toll nii bëgguma mu xam lan moo xew. Bindal ma ordonnance rek, su ko defee ma daal di koy yóbbu, dinaa xam nu may def. Médecin bi ne ko ah, amul problème, waaye nag ëmb la de, xamal nooy def, ndax nag kii dafa ëmb te war nañoo toppatoo bébé bi mu yor, moo gën ci moom. Loo ciy def daal na gaaw lool, ndax nag état de santé muy sóoraale, lu ko may day am ay jafe-jafe. Léegi nag Aas daal di ko ni amul benn problème bi, defal ma li ma la wax rek, dinaa fi ñëwaat, su ko defee ñu waxtaan. Ci jamono jooju nag Yamar mu ngi am jaaxle lool, ndax nag jabar jaa ngi feebar feebar yu yéeme yéeme, te nag fépp fu mu dem ci hôpital yi duñ gis dara ci jabar ji, ndax nag xamuñu lan moo ko dal. Ñu ngi jéem rekk, waaye jabar ji gën a feebar, waaye nag kenn xamul lan moo ko dal. Bi nga xamante ni nag Yamar daa dinay jaaxle ba jaaxle, ci la ne nag xaar mu dellu ci meeram bi, ndax nag jommi na lool. Léegi nag ci la Yamar daa di dem ci meeram bi, daa di koy xamal li nga xamante ni moo xew, ni ko kat ba doom ji gaañoo ba léegi jabar ji dafay tëdd ko jug, waaye nag kenn mënta xam lan moo ko dal, te nag mu ngi koy faj bis bu ne, waaye nag tanewul benn yoon. Ci noonu nag ci la ko meer bi xamal ne na ko
Kii nii di sa jabar, sacrifice yi ñoo ko téye, moo tax dara dalu ko, waaye nag sacrifice yi ñoo jàpp yaram bi, te nag boo defaatul yeneen sacrifice moom day ñàkk bakkanam. Waaye nag li gën ci moom nga bàyyi ko mu ñàkk bakkanam, lu ko may yeneen sacrifice yu métti métti ñoo lay topp, te bu boobaa nag du doon lu la arrangé, wala nag yow yaay tànn, xoolal sa jabar jooju dem, wala nag nga defaat yeneen sacrifice yu doy waar lool te lu metti lay doon. Xoolal nag ban moo la ci gënal.
Bi nga xamante nii nag meer bi wax na kàddu yooyu nag, Yamar nag jommi lool, ànd ak jaaxle bu rëy a rëy rëy, ndax nag jabaram ji bam ñàkkee doomam yàggul, mu xalaat ni nag bu continuer nii ak tawatam dina ñàkk bakkanam, wala nag mu daal di def yeneen sacrifice yoo xamante ni yu doy waar lool la. Yamar nag jommi lool. Ci noonu nag Yamar ci la ne meer bi: bàyyil ma daal di xalaat fii ak ay fan, su ko defee ma daal di ñëw waxaat la décision yi nga xamante ni jël naa ko. Meer bi nag daal di koy xamal ni ko:
Fii nga taxaw, décision boo fi jëlut rek wees na. Dangay nangu mu dee, nga nangu. Bu fekkee nangu woo mu dee, boo fi ñëwaatee ma wax la sacrifice ngay def, te force lay doon, amul lenn luñ la ciy neexal, te nag du am lenn luñ ciy wàññi, yokku rek lay am waaye doom wàññi.
Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, Yamar daal di ni meer bi yan sacrifice lay laaj. Meer bi ni ko:
Amul benn sacrifice yoo xamante ni mën nañ la ko wax, dangay nangu ba pare rek, fii ak nangu woo duñ la ko wax.
Léegi nag Yamar nag daal di d'accord ni kat pare na pour sacrifier jabar ji, ndax nag looloo tane ci moom, ndax xam na loolu, waaye nag leneen li nga xamante ni proposé guñ ko ko, te xam na ni lu doy waar lool lay doon. Ci noonu nag meer bi nag ni ko: kon nag amul benn problème, waaye nag fii ak 3 fan dangay ñëwaat ñu xool, ndax nag bala ñoo jël dara pour di ko sacrifier dañuy xool ay mbiram ba pare. Léegi nag Yamar d'accord daa di dem. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk kii nga xamante ni mooy Gora mu ngi ci préparation combat am yooyu muy waajal, mu doon nag événement boo xamante ni jur na coow lool, dëkk bi yëpp di ko coow. Waaye nag boobu Gora amul benn jot, mu ngi wër ci plateau télévision yi, fu nekk ci site internet yi ñu koy joobe. Mu doon nag lu doy waar lool, ndax nag jamono ji bokk na ci ñi gën a siiw ci réew mi, moo tax nag amatul benn jot, mu ngi nekk ci ay événement yi nga xamante ni mu ngi koy waajal rek, ndax nag mu ngi waajal ay journée yu neex. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, turam nag di gën di jëm kaw, ay ndombal tànkam ci làmb di gën a dëgër. Ci la ko ministre des sports daal di koy invité, daal di koy jox nag ay raaye yu mag a mag, ndax nag ci jamono jooju dem na ba doon promoteur bi nga xamante ni moo gën a mag ci réew mi, ndax nag journée yu neex yi muy amal ak événement yu rëy yi, te nag day génne ay xaalis yu takkoo takku di ko def ci yooyu xew-xew. Mu doon nag loo xamante ni neexal na sport bi lool. Waaye ci jamono jooju nag Gora mu ngi gën di respecté ay sacrifice am, ndax nag mu ngi gën di woy di dem di sàkku xale yu jigéen yi nga xamante ni kidnappé woon na leen. Bis bu jot mu daal di dem sàkku ci kenn ba 7 fan yi mat, su ko defee mu toogaat semaine soo ko delluwaat def comme ni ko ko meer bi waxe woon. Ci jamono jooju nag yaay yu bari ñu ngi jommi, ndax nag gisuñu seeni doom yu jigéen. Affaire bi nag jaaxal leen lool, bañ commencé nag di def ay déclaration ci réseaux sociaux yi ci télévision yi, di xamale ni kat dañoo ñàkk seeni doom te xamuñu fan lañu féete, gisuñu leen, dañoo réer ci fan yi weesu. Mu doon nag mbir mu yéeme lool. Waaye bi nga xamante nii nag déclaration yi dafa commencé bari, ci la nag nit ñi nemmeeku ni kat lii nag def def la war a doon. Ci la seen yaay yépp daal di dajaloo, daal di def benn collectif pour nag bokk daal di wër seeni njaboot yooyu nga xamante ni xamuñu fan lañ féetee. Ci jamono jooju nag mu doon lu doy waar lool, ndax lu mel noonu bariwul lu ñu nit ñi di gis.
Ndax nag lu tolloog juróom-ñaari xale yu jigéen réerandoo ci benn période, mu doon loo xamante ni lu doy waar lool la. Police nag commencé di def ay recherche am, ñu koy coow fu nekk. Affaire yi nag commencé jël buzz, ndax nag jaaxal na nit ñi lool. Ci jamono jooju nag As mu ngi ànd ak jommiteem lool, xamul fan la war a mën a teg tànkam, te nag rakkam ji daal dinay ëmb te moom moo nekk baay ji, waaye nag xamul nan lay def ba yàq biir bi. Affaire bi nag jaaxal ko lool. Ci noonu nag ci la As daal di ne xaaral mu daal di dem ci meeram boobu ko defal loo sacrifice yi. Mu ne nag xaaral ma dem dis ko samay soxla ba xam dina mën ci ëmb bi dara. Bi nga xamante nii nag As daal dinay dem ci meer bi pour wax ko njàqare yooyu mu nekk. Meer bi nag daf ko gis rekk kontaan lool, ni ko nag boobu ba léegi maa ngi lay xaar, waaye nag gisuma la. As dem bay wax, meer bi ni ko:
Gis naa li nga liggéey yépp rafet na, lépp lu ma la waxoon def nga ko comme na mu waree. Bu fekkee ne nag sa rakk bi ëmb moo la jaaxal, bul tiit, bul raf, te nga xamante nii nag yor naa saafaraam.
Ni ko téyel sunguf bii.
Bis boo xamante ni daal di nga koy def comme ni ma la ko waxee, sa rakk ji dina ñàkk ëmbam te du am benn problème, dina saw lépp ba mu jeex tàkk, te nag du am benn jafe-jafe, te biiram boobu dina deñ. Nga continuer nag ci sa noflaay.
Ba meer bi yëkkatee kàddu yooyu nag, As na xol bi sedd guy yi, mu daldi kontaan lool, ndax njàkkareem yii kat mu nekke woon yaakaarul woon benn yoon ni gën a gis koo xamante ni dina wàcce tolluwaayam bu kawe boobu. As nag ci la kontaan lool. Meer bi nag daal di koy xamal ni ko:
Yow lu la daaneel du yomb, ndax nag fi ma jëm ak yow dafa sori, te ngemb naa la bu baax a baax a baax. Kon bul am lenn luy tiit. Boo demee bay jaaxle, ñëwal wax ak man, ma wax la may def.
Ni ko nag mën ngaa dem ba beneen yoon, li nga fi doon ut si mat na sëkk. Bi nga xamante nii nag loolu daal di nay am, As nag daal di kontaan lool, ànd ak mbégte gu yaatoo yaatu, ndax nag mësul xalaat ni bu demee ci meer bi dina fa jëlee loolu nga xamante ni moom la bëggoon. Ci nag ci la programme ngir def li ko meer bi wax comme ni ko ko waxee pour jox ko rakk ji, ndax xam na ni bis bu ko joxee rakk ji daal di koy def comme ni ko ko meer bi waxee, bu boobaa nag gëm na ni gën a ci am ndam bu baax a baax a baax. Ci jamono jooju nag Yamar mu ngi ànd ak njombite gu rëy, ànd ak nag jaaxle bu rëy a rëy a rëy, ndax nag mu ngi xool jabar ji, jàpp ni mu ngi koy xool xool yu mujj, ndax am na yaakaar bu baax ni kat sacrifice bi dina ko jëmali ci moom, ndax nag gis na ni kat li ko mère bi wax lu am la, sacrifice ko jàpp moo tax nag kenn du ko mën a faj. Kon nag moo jàpp ni nag lépp nag mu ngi bëgg a mat, waaye nag na jéem a satisfaire jabar ji ci fan yi mujj, tax nag bu lii weesoo rekk mën na koo ñàkk. Ci jamono jooju nag dëkk bi biir yu baa ngi gën a rëy, ñuy coow gaa yi nga xamante ni ñoo lëmbe dëkk bi, yor alal gu dul jeex, jaaxal gaa yi lool. Rumeur yi nag di daw, gaa yi naan ñii de fii lañ nekkoon doon seme, waaye dañoo jékki-jékki rek am am gu gaaw fu ne ñu fay dem ci àddina bi. Àddina moo mën a changé waay. Yenn gaa yi naan ñii est-ce que seen alal bi ñoo ko liggéey, ñii boo moytul ay carte kat lañ, ndax ñii ah yéeme nañ. Ñi nga xamante nii nag dañoo rafet njort nag ni ñii kat ay liggéeykat lañ rek, Ndax nag àddina bi boo liggéeyee rek Yàlla mën naa dogal nga am wërsëg moo tolloowul, waaye nag ku ci nekk la nga war a am Yàlla gën a dogal mu tegu ci say loxo. Bi nga xamante ni nag loolu mi ngi am ci réew mi, nit ñi di leen joobee, waaye am ñoo xam ne nag dañ leen a jàppe ay héros. Fu ñu gis gaay yi tàkkalikook seen sago, def leen ay référence. Ndax nag ci jamono jooju gaay yi dañoo téye dëkk bi lool, ndaw yu bari nag di jéem di roy ci ñoom ak di jéem di leen poser ay question, di leen laaj seeni jaar-jaar ak lu bari ngir bëgg a am nag alal googu ñu am. Ci àddina gaa yi de ko xamoon ni ñu def ba am seen alal yii, doo jéem a teg sa tànk fii nga xamante ni foofu lañ jaar. Li nga xamante ni nag loolu daal dinay am, dëkk bi nag di leen coow bu baax a baax a baax. Gaa yi saa yu ñu xëyee seeni code di yokku, waaye nag bàyyiwuñ benn yoon. Chaque jour rek ñu ngi gën a dugg ci ay mbir yoo xamante ni day yokk seeni bës bu baax a baax a baax. Ci jamono yooyu nag am bis góor doon doxantu, daa di tasanteeg benn xale bu jigéen, xale bu jigéen bu am taar lool, bu rafet lool, xale bu jigéen boo xam ni daal tegu na ci jamono lool. Bi ko góor a gisee nag am jomite lool, kontaan nag ci taar gi mu am ak melokaanam. Ci noonu nag ci la góor a fexe ba jege xale bu jigéen bi, woo ko waxtaan ak moom, waaye nag xale bu jigéen bi joxu ko benn yoon yitte, da koo xaw a minimiser. Góor a nag am ci lu ko metti lool, waaye nag góor a taxul mu bàyyi benn yoon lépp loo xamante ni xam na ni bu ko defee xale bu jigéen bi bàyyi ko xel. Góor a nag daal di koy def, sarme xale bu jigéen bi, diraaye ko, def lépp loo xamante ni am na ci yaakaar ni bu ko defee rek xale bu jigéen bi dina ko xaw a bàyyi xel. Waaye nag xale bu jigéen bi nag lijjantiwu ko sax, mel na ni góor a benn esthétique la buy défilé, waaye nag bàyyiwu ko xel benn yoon. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, ci la góor a waxtaan ak xale bu jigéen bi ni ko: yow xanaa ràññee woo ma, xàmmee woo ma, man la góor a ki xale yu jigéen yépp di wër. Xale bu jigéen bi ni ko: xàmmee naa la bu baax, yaay promoteur bu mag bi, yow yaay tëgg làmb yu neex yi, journée yu doy waar yi, yow mii yaa koy tëgg, waaye nag man dama amul sa jot. Bi mu waxee loolu nag góor a nag daal di mer, daal di yëg boppam nag am lu ko naqari trop, dem bay bëgg a mer, waaye nag mu xam ne nag mbëggeel àndut ak mer, na naxtaan xale bu jigéen bi rekk ba am li mu bëgg, waaye nag bu dëgëralee rek mën na koo ñàkk carrément. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, góor di fexe di naxtaan xale bu jigéen bi, di ko baab lépp lum xalaat ni bu ko waxee rek xale bu jigéen bi daal di wàcc, mu di ko def, fexe ba encaisser numéro xale bu jigéen bi. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, góor nag tàggantoo ak moom ni ko nag bëgg naa ñu gisewaat. Di noonu nag ci jamono jooju mu ngi fekk nag Aas mu ngi lëmbe dëkk bi bu baax a baax, waaye nag Aas appel d'offre yi mu doon gagné, société yi mu géré yëpp dem na nag ba doyatu ko, mu toog nag ni dafa bëgg a dugg ci politique, ndax pare na pour diriger réew mi nga xamante ni moom lañ nekk léegi daal président la bëgg a doon. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, góora ak Yamar daa ji daje kër Aas. Aas daal di leen yegge li nga xamante ni loolu la bëgg. Gaay yi nag ni ko nag loolu lu normal la, yow kat yor nga jàng bi, yor nga lépp, profil bi mu ngi ci yow, xam-xam bi mu ngi ci yow, te mën nga wax, te nag projet yi mu ngi ci sa bopp bi, kon nag yow loolu yell na pour nga am ko. Te nag bis boo doonee président ñun ñu gën a arrangé, ndax nag nii ñu téyee dëkk bi nii day gën a jëm kanam, ñun suñuy mbir gën a dox ci réew mi. Kon nag yow Loolu sunu mbir la. Lépp loo xamante ni soxla nga ko rekk ci xaalis ak ci lépp, mën nañ la financer ba sa lépp yemb. Bi loolu amee nag, As nag daal di gën a kontaan, ndax nag xaritam yi pare nañ pour jàppale ko ci lépp loo xamante ni bëgg na ko waaj, ndax nag bëgg na nag présenté wu ci élection yi. Waaye nag xaritam yi rek la doon déglu, xool lan lañ koy conseiller, ndax nag ñoom ñett biñ nekkee xale ba léegi ñu ngi ànd, donte ni nag alalu àddina tax na ba ñu def yéen yi, waaye nag ay nit ñu yàgg lañ, te nag nit ñu miinante nañ lool. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, gaa yi waxtaan nag ba daal di déggoo ci ay kàddu. Léegi nag As ni leen nag dinaa fexe waxtaan ak sama yaay ak sama rakk ji, ndax nag ñoom lépp lu may dugg dama ciy waxtaan ak ñoom, waaye nag yéen yéenay sama xel, yéenay sama lépp. Lu ma waxtaan ak yéen ba pare rek, leneen lu ciy tegu ginnaa ci am fit. Ci noonu nag gaa yi nag daal di d'accord ak moom, ni ko nag war nga dem mën a waxtaan ak ñoom, ndax nag loolu nag jaadu na lool. Bi nga xamante nii nag loolu daal di nay am, As daal di dem waxtaan ak yaayam ak rakkam bu jigéen boobu. Léegi nag ñu daal di kontaan lool ci mbir yooyu nga xamante ni wax na leen ko. Ñu ni ko nag yow nag fii nga tollu lool rek moo la desee, yow daal war ngaa mën a jël réew mi téye ko nag, ndax nag yow danga sonnoon lool ci yoon bi, jàng nga, xam nga lan mooy ñàkk, xam nga lan mooy am, te nag liy dox ci réew mi dëgg-dëgg xam nga ko, ndax nag am nga fu bari foo jaar, te nag sa tolluwaay ci réew mi sori na lool. Kon nag loolu bu ci xalaat dara, pareel pour dem jëli nguur gi te toog ci pale bi. Bi nga xamante ni nag loolu daal di nay am, As nag daal di waaj waajtaayam gu am solo ngir dem ci kër meer bi ngir xamal ko lii nga xamante ni moom lay bëgg ngir doon président wu réew mi. Loolu nag daal di koy soxal lool, moo tax nag mu daal di waaj waajtaay gu am solo jubali kër meer bi ngir laaj ko loolu ba xam nan la ciy duggee. Bi nga xamante ni nag loolu daal di nay am, ba As dem ci kër meer bi daal di koy xamal bëgg-bëggam yooyu. Ci la ko meer bi xamalee kàddu yi ni ko:
Bëgg-bëgg yi nga am dafa rëy lool, moo tax nag bala nga koo def xalaat ci bu baax a baax a baax, ndax nag dafa laaj sacrifice yu mag a mag a mag, ndax li nga soxla woon muy alal mu gën a yomb lii, ndax lii jiite réew la te du ay caaxaan. Bala nga ciy dugg na fekk nga pare, ndax sacrifice yu métti métti lay laaj, te li ci jiitu pour ñu tàmbali ko foog nga ñàkk sa yaay ji la jur.
Meer bi waxee loolu rekk As daal di tëb. Affaire yi nag daal di koy jaaxal lool, ndax nag lan moo war a tax mu mën a sacrifice yaayam jooju, loolu jaaxal na ko lool. As nag ci la toog ba ci yàgg rekk ni meer bi kon nag nañ bàyyi mu sedd, ndax nag loolu moom parewu mu mukk pour def ko. Ci noonu nag meer bi ci la ko xamalee ni ko xaar ba ci kanam moo gën, ndax nag fii nga toll nii li la dese ci ay sacrifice bari na lool, kon nag jarul nga yàkkamti dara, ndax say at bareegul, te président dafa diis lool, te fii nga toll boo tàmbali sacrifice yu metti yooyu danga koy continuer, te bis boo doonee président da ngay wéy di continuer sacrifice yi. Kon nag dalal te nga ànd ak tey, moo gën ngay yàkkamti sa àddina. Ci noonu nag As nag daal di découragé lool, xamul nag lan lay wax waa fameem ak gaayam yi nga xamante ni wax na leen lim bëgg ba pare. Bi nga xamante ni nag loolu daal di nay am, meer bi nag ni ko:
Lii ma lay jox sangoo ko, bu Booy tëdd, ndax nag dina tax nga xam fi ngay teg sa tànk. Bu lii gënee ci yow, dinaa la ko wan ci ay gént.
Ci noonu nag bi nga xamante ni daal di nay egg ba guddi jot, ba mu def lim war a def yëpp, daal di sangoo mbir bi, ci la jékki-jékki génn di doxantu ci tali bi ngir bëgg a jël air bu baax a baax a baax. Ci noonu nag bi mu génnee di jël air di doxantu ci tali bi, fi mu taxaw noonu ci la jékki-jékki rekk am benn 4x4 bu jóge fële di daw daw yu méttee métti, fekk ko fi mu taxaw rek daal di koy ramasser, daal di koy mbëkk nag, mu daal di dee ci saa si. 4x4 bi daal di daw continuer yoonam. Mu doon mbir mu doy waar lool, doon mbir mu yéeme yéeme yéeme. Kon nag fii la ñuy yemale épisode 6 bi, di leen jox dig daje ci épisode 7 bi, incha Allah.
Bul fàttee abonné, liker, partager.